Asalaamaaleykum jamian, ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi leen di nuyu tam ci li nga xamante ne mooy yowmul jumaat, di leen nuyu tam ci teewaayu xadratul jumaat, waaye di leen nuyu tam yéen ñëpp waa Birru wa Taqwa. Ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk, di leen nuyu, di leen ñaax ak fu ngeen mën a nekk. Ittewoo leen xam-xam, ittewoo leen fu ngeen mën a nekk, nga nekk jaam ñu dëggu. Fexe leen ba bokk ci ñi xamante ne ñu dëggu lañ, ba ñuy woo yeneen jaam yi di leen woo, topp leen way dëggu yi. Yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wa kunu ma as-sadiqin. Fexe leen ba bokk ci sadiqina yi. Waaye bu leen fexe mu bokk ñamate dañ leen di woo pour ngeen topp way gëm yi, way dëggu yi. Kon way gëm yi ñu ngi ci ginnaaw way dëggu yi. Kon boo ko déggee rek xamante ne ñu bari gëm nañ islaam, gëm nañ wàccuwaayu islaam nu mu wàccee ci ay mbiram, gëm nañ julli, bëgg nañ ko, ñu ngi koy def, dem nañ weeru koor, gëm nañ aj, ñu ngi koy def, ñu ngi ci góorgóorlu. Ñu bari gëm nañ tarixa tijaan. Kon loolu lépp ci way gëm ci la bokk. Waaye nag bokk ci ñi way dëggu lu jafe la, te way dëggu mooy ñuy dëggal. Bu ne way dëggu rek mooy ñuy dëggal daa iman, mooy ñuy dëggal rek, fu mu dëgg nekk ñuy dëggal ko. Dafa am dëgg ak ñu koy dëggal, dafa am dëgg ak ñu koy dëggal. Ngeen xam ne nag lu metti mu ngi suñ kanam, lu metti mu ngi suñ kanam. Damaa toog sànq rek si xadara bi, si wasifa bi, ma sama xaat daw si mbooleem taalibe yépp fu ñu mën a nekk. Ma ne fu taalibe war a nekk, war nañoo njukkal xadara bi ñu tuddee xadara Jama Fuuta. La leen ndokkeel, lu tax ñu ndokkeel leen ci waxtu bu ne ñu ngi teew rek. Ñii bu demee tam ñi ñëwaat nañ. Waaye bu fekkee nekk doon si yéen nag, man kis ma nekk fi nag, fokk ngeen di teew, fokk ngeen di teew. Mën nag teew, mën na nekk 3 fan, mën nekk 2 fan, mën nekk benn weer, mën nekk benn semaine, mais demalante bu ngeen di demalante noonu, fii du manqué mukk nit. Te boo vérifié mbooloo mi rek, chaque jour rek waa Jama Fuuta ñu fi waxtu bu ne. Kon loolu bépp taalibe am na njukkal, fu taalibe mën a nekk am na njukkal bu mu war a njukkal taalibe Jama Fuuta. Waaw, loolu dafa am solo, ndax teew dafa am solo, teew ak am solo. Teew nag bu dee benn fan la sax teew la, waaye jamaa bi nu mu tollu tey, bu fekkee ne ku ne weer bu ne nga ñëw fi benn fan, kon xamante bi dana gën a fës, dana gën a am doole. Te gis nga buñ dajewul duñu xamante. Ndaje dafa am solo, ndax day jur xamante, te xamante boobu nag dafay dëgëral ànd. Kon teewaay bi lu am solo la. Kon loolu yépp ñu ngi leen ko bàyyi la xel bu baax ci teewaay bi, ñu xam ne lu bari mu ngi xaar ci kanam, ñu bañ a am jafe-jafe ci àdduna. Àdduna nit ki moo ko samp rek, moo ko tudd, moo génnee tam tur boobu. Lakk bu ne nag am na turam. Bés penc bi nga tudd, àjjana bi nga tudd, safara bi nga tudd, loolu yépp amul fu mu balee lu si nit ki rek la balee. Waaye nag si nit ku mu balee tam bi mën ko xam mooy ki ñu tuddee jullit. Loolu nag nit ki xaajale nag ñaari tur, indi abdu, indi abdullahi. Nit ki dafa yeewu, nit ki dafa yeewu. Waaye nag loolu naqari firil tam. Ñu xam ne nag lu metti mu ngi suñ kanam, lu metti mel ne daal yow dëgg dañ ko ñemewul wax. Fan yi rek, fan yi rek, fan yi rek, démb ak barki démb, coow li bari lool. Coow li fi xew barki démb moo njaay, semaine wala semaine bi yëpp, yow ñemewoo wax si loolu, te loolu nekk sa biir réew, say doomu réew di coow, wala boog sa askanu réew si di coow ci loo xamante ne boo ko nitee ba si biir, lépp si ay caaxaan la rek la lalu, lépp mu ngi lalu tam si alal, lépp mu ngi lalu si alal, mu ngi lalu si caaxaan, mu ngi lalu si ay sos, te yow ñemewoo si wax. Mu am ku wax rek, mu am ku wax rek.
Te loolu jubluwu sax, man faruma ak moom, soxlu ma far ak moom, man wax naa leen ne man dëgg rek la àndal.
Wallaay, wallaay Njaay.
Jubluwu si carrément rek ngir tooñ yonent bi. Nekkul ne tam dafa gëmul yonent bi wala daa bëggul yonent bi, waxewu ko foofu ne bàyyi yonent bi ci ban diina la nekkoon? Ci ban diina la nekkoon?
Wallaay.
Nekkutoon si diin islam bi de.
Wallaay, wallaay.
Te gëmul rasulillahi, lu koy dëggal mooy baayam, baayu baayam, maanaam maamam. Kon baayam ci boppam xamul rasulillahi, gëmul rasulillahi. Lu koy dëggal nag, baayam, baayu baayam fekkee na rasulillahi te gëmu ko. Mooy maamam.
Wallaay, wallaay.
Ak maam nu mu mel si set. Kon maamam si ban diina la nekkoon? Waxatuma nag yaayam. Waaye nañ bàyyi caxaan yi. Waaye loolu moom nag lan ngeen di ragal? Lan mooy problème bi? Jaam bi bu mu koy wax, waxu ko, waxu ko ni ko beneen yéefar bu taxaw fale di inkar yonent bi. Mais gëm na moom jullit la, jullit bi mu doon moo tax mu kawe, am doole. Ba képp ku ne ko jullit moo la gën. Képp ku ne ko jullit moo la gën.
Wallaay.
Dafa métti. Oh. Ay nit dem di la daw, mu dem mel ni ñoom ñoo islam bi ñoo ko moom. Mel ni kenn warul dem si kanam, kenn warul dem si kanam. Ah, gis nga jullit, man de waxtaan bu ñëwoon tey, waxtaan bu ñëwoon, wala nit taxaw fale ne waa dañ lay laaj yow, bàyyi yonent bi ak yow kan moo gën? Man maa gën bàyyi yonent bi.
Wallaay, wallaay, Seydi Ndiaye.
Amul sikk. Man nag lu amul droit, jullit lu mu amul droit wax maa gën yonent bi. Ku ne maa gën yonent bi nag, bere sa bi ca beneen diina islam. Gën islam nga gën, nga ber sa beneen diina bu dul islam. Ku taxaw ni ma am fit ne maa gën yonent bi, ba islam gënuma, kon na bàyyi islam. Sampal beneen diina bu dul islam, demal feneen. Loo gis nga amul droit wax.
Wallaay, wallaay.
Ku mu doon nag yonent bi, ku mu mën a doon ak foo mën a bàyyi ko, bala nga jeexal ma ne gënoo ma. Ku mu mën a doon, ku mu mën a doon nag laa wax. Ku mu mën a doon laa wax nag. Ku du yonent bi laa wax. Ku mu mën a doon. Bu la ngay jullit taxaw si kanam ne gënoo ma. Raw ma si, raw ma si dara. Waaw, su la nga am teggin bu rafet nag, xool jullit bu gën a tuuti si jullit ñi, nga ne moom moo gën. Su la neexee nga xool jullit bu nga xamante moom lañ gën a xeeb, nga ne yow yaa ma gën. Loolu sa mbaax la bokk. Loolu bokk na sa wàcc sa bopp rek.
Wallaay, ndeysaan.
Waaw, bu leen jàkkaarloo rek ngir nit ku wan laa def laa xeeb, bu leen nga samp sa dënn kenn gënu ma.
Wallaay.
Ah, waaw nag, il faut nga ne ku baax de, ku ñeme taxaw ne kenn gënu ma. Ah, foog nga nekk jàmbaar.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Parce que waroo ko wax si bakkan.
Kay Njaay.
Waroo ko wax si bakkan. Ndax lu wax nga lu diis. Li fi nekk ci ñu baax, nga taxaw ne kenn gënu ma ku dul rasulillahi. Ah, loolu sëñ bi kon war nga góorgóorlu de. Kon nañu fexe moytandiku di fitnal ay jaam. Loo xamante ne da nga mel ne yow da ngaa gëm yonent bi, yaa gën a gëm ci yonent bi, fekkee mbir mi demewul noonu. Xanaa jullit ci xanaa kañ lu gën a jullit ci xanaa war na gëm ne mboolem yonent yi maa lañ gën.
Wallaay, ndeysaan.
Xanaa jullit dëgg war na gëm ne mboolem yonent yi maa lañ gën. Ku dul rasulillahi. Loolu daal si instant bu si Nuuhin, bu si Adama, mën nga, war nga mën a déggu ne man maa lañ gën. Gën bu ma lañ gën mooy jullit bu ma doon. Gëm bu ma gëm mooy ànd mu ànd ak rasulillahi. Te bàyyi yonent bi, bàyyi yonent bi du yonent.
Wallaay, du yonent.
Bàyyi yonent bi du yonent. Yaayam du yonent. Ku koy weddi, wax ma ñoom si ban diina lañ nekkoon. Kee tam lu gën a yomb tam, indi ma benn aaya, indi ma benn aaya buy wone ne bàyyi yonent bi, yaay yonent bi moo gën mboolem jullit ñëpp. Indi ma benn aaya bu la woon askan yonent bi moo gën askan bi ak yow mu nekk jullit. Yow mu nekk jullit daal, askan yonent bi moo la gën. Ban aaya moo la ko mën a dëggalal? Amul. Moo doon waxtaan ak benn jaam bu réer laa ko mën a tuddee. Ma ne yow, dégg nga si waxu Baay Ñas bi nga gëm, mu lay indi si waxu nga xalaat rek. Benn jaam bu ñuul kukk, ay tuñam ñuul, baayam di jaam, yaayam di jaam, waajuram di ay jaam. Mu sax di jaamu Yàlla rek. Di jaamu Yàlla bu jaamu ba ay topp ko di ko magal. Ku jëkk askanoo si Fatima, jege ko loolu, nekk si xaqan.
Sax di ñaan sangara rek di def lu ko neex, naan sangara di def lu ko neex, ba ay nit bëgg jaam bale nga mat ne jaam la, ay maamam di jaam, ñu topp ko di ko magal. Beneen bés rek waa ji génn di jóg di comme naan ko sangara nu muy def rek, di patam patam ñëw si mbooloo mi di ko buux, di ko baax, di ko buux. Nga ay ne bàyyi leen ko mu ñëw, bàyyi leen sëriñ bi nekk, bàyyi leen ko mu ñëw. Ñu koy puus, ñu koy puus, mooy ñu koy bamax, bugguñ mu ñëw sëriñ bi, sëriñ bi bàyyi leen ko mu ñëw. Comme sangara naan ko sangara lu muy def rek, ne ba tiim ko ne ko ngay jaam, sa baay di jaam, sa maam di jaam, ñu lay màggal di ma toroxal. Xas ko nga ñuul kooku sa ñuul, xas ko wax ko lu ne, bu ma pare bu dayal mu ne ko waa déglul, wax nga dëgg, man jaam laa, sama baay yéefar la, sama maam di yéefar, sama baay di jaam, maamam di jaam, ñëpp di ay yéefar, waaye damaa bàyyi sama yoonu maam topp si yoonu maam yonent bi, topp sa yoonu baay ma yonent bi. Xamaat ni moom du yéefar te du jaam. Yow nag da ngaa bàyyi sa yoonu maam di yonent bi, xamaat ne du jaam du yéefar, nga topp sama baay bi nekk yéefar di jaam, nga topp ko. Kon kii gënul xale, kii al askan yonent bi moom, mais gën fi gën askan yonent bi fii ci lu gën a gaaw rek. Kon bu leen tànk seen bopp ngelawaay jaam yi dem leen seen kanam, mu nekk lu metti lool nag. Ngay nañ dem si kanam rek, Nañ dem rek.
Wallaay ndeysaan.
Waaye nag xam ne cool bay mu ngeen di xaar, ndax bu ma télé yi woon, télé yi bu ñu ma woon, télé yi bu ñu ma woon ñoom nekk yàq bàyyi yonent bi ku gën, man maa gën bàyyi yonent bi. Yàq maam yonent bi ak ay baayam ku gën, man maa leen gën. Loolu mooy dëgg. Ma dëgg koy laaj benn taalibe bu askano fii, mu ne yow yaa bàyyi ku gën ak askanu bàyyi si ak seen bàyyi ku gën, yaa askanu bàyyi ku gën. Ah mais gars yi nañ bàyyi nit ki nga koy provoqué maanaam pour jaxase ko àdduna. Yooyu yëpp ay genre pièce la, ay mbiru caaxaan la. Xam nga tegoo ko fenn du jaxase jaam bi ak ñu koy déglu.
Wallaay ndeysaan.
Daa ñoo day waar te xamam taxu leen a jóg.
Wallaay ndeysaan.
Ma ne ko yow waroo wax, yow da ngaa nekk njiit ci baat bi ñu tuddee muqaddam, ñu tuddee la muqaddam lañ la tuddee, muqaddam nee na saaga, muqaddam noonu muqaddam la nga yëkkati ab saaga bu ñaaw di ko jëmale si ab jaam.
Wallaay.
Ba naan da nga yaraate, yow war nga wax, war nga wax, yow noppi moo gën si yow.
Wallaay wallaay.
Te gis na ñuy far dañuy buñ déggee coow li dem si am dañuy nëbbu saaga bi ba pare dëggalal la nag, may leen ndam nag si kii si li ngay wax ne dañuy ànd ak yow si loolu.
Wallaay.
Moo tax ma ne leen bu leen ragal dara, bu leen tiit dara, dëgg rek lañu suñ kanam. Dama samp dëgg, dama samp dëgg si kanam ñëpp, te pare naa nag ku ma mun fu waaye nag boo ma ne woo ma fu mu ne nag, foo ma mën a woo ma wuyu la, foo ma mën a woo ma wuyu si la. Dama ne xam-xamu seyru ma waxaat ko, dem ma répété ko, xam-xamu seyru amatul benn jaam buy demaati si kanam du da ngaa soxla bunt.
Wallaay wallaay. Loolu mooy xaq.
Loolu nëbbatuwuñu si. Kon nag dañuy bëgg nit ñi xam ne alhamdulilahi, yaa tax ma wax alhamdulilah si sidna Muhammad, lu tax ma koy wax, fexe na bu jaawale maanaam jàmpul boobu daf boppam yàlla.